Mbokk yi, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, nuyu leen ku ci nekk turam ak santam, dalal leen fii ci Jamono TV. Bu ko defee ma ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi ndiki ni tey, lu jot a rusee ci keeti yëglekaay yi. Fañ koy njëkkee mooy ci Standard Newspaper. Tey ji keeti yëglekaay bi mu ngi ñu indil ci kàddu ba Musa Amul Ñaasi. Musa Amul Ñaasi toogal Foni Kansala foofee ca pencam ndawi réew ma. Tey ji nag moo yëkkati ay kaddu jëmale ko ci xew-xew wala yëngu-yëngal boo xam ne dañ ko nemmeeku foofee ca Foni, ba loolu yóbbee lu tolloog ci ñaari doomu juddu réew mi réer neen mër, gisatuñ leen. Kenn ki di uyoo ci Modou Bojang ak Abdou Jammeh. Ñooñu nag gis nañ ne depuis ba xew-xew boobu amee ba tey mooy yëngu-yëngal boo xam ne Economic Forces yi, maanaam daal ñi nga xam ne nekk neen ay woy takkadeer yu bàyyi ko fii ci denduk Afrique gi, naka noonee ak woy takkadeer yi nga xam ne ñoo tukkee ko foofee ci dëkk ba Sénégal. Ab yëngu-yëngal boo xam ne nemmeekoo nañ ko foofee ca Foni ci ay bés bi ñu génn, ba loolee waral na alkaali Karol di oyo ci Modou Bojang, moom nag mbokkam yi ña ngi koy wër ba tey jilee teguñ ko gët. Naka noonee Abdou Jammeh moom it nekk kenn koo xam ne ab police officer la, maanaam daal mu ngi yëngatu ci bunt ba kaaraange même réew. Moom it tamit yëkkati na ay kaddu dal di biral ne daal, wala Musa Amul Ñaasi yëkkati na ay kaddu biral ne moom Abdou Jammeh moole ba tey tamit teguñ ko ab gët. Fu mu nekk ni nag seen ba càkkutéef moo di ne ECOMIG wala Senegalese Forces yi wax leen Modou Bojang mile ak Abdou Jammeh fan la gaay yi nekk, nañ leen létt wala ñu firi leen ci ñaari ndaw yile. Ginnaaw nag moom Musa Amul Ñaasi sax dem na ba àdduna daal am na la ko tiital ci mbir yi, ndaxte MFDC rebels yi mooy woy fipp yi nga xam ne ñu ngi nekkee foofee ba Casamance den àddoona sax amul benn woy fipp boo xam ne da nga dëddu ci xew-xew boobu. Waaye nag Musa Amul Ñaasi àdduna daal ne ba mu déggee loolu te gisut Modou Bojang, gisut Abdou Jammeh, li nag lam ko jox xelam moo di ne ndax kenn ci ñoom nekkul ne moo dëddu ca mbir ya. Musa Amul Ñaasi moo yëkkati yoolee kaddu pour nag di soññi nguur naka noone ak buntu jëriñ yi nga xam ne ñoom leen dénk buntu ba kaaraange même réew, ñu jël ay matukaay yoo xam ne daal mënees nañ ko war a mën a jëfandikoo ba gis daal dinañ am ab gindi boo xam ne dinañ ko def ci yoolee ñaari ndaw. Naka noonu moom Musa Amul Ñaasi leneen li nga xam ne jot na ko biralaat moo di ne fu mu nekk nii càkkutéefam wala càkkute fi waa Foni moo di ne daal doyal neen sëkk ci ECOMIG, te nag lañ bëggu pour way takk der yi nekk fii ci même réew dem foofee ca Foni pour yoral leen seen bunt ba kaaraange gi. Naam nag waa Foni, Musa Amul Ñaasi dëggal na ne depuis atum 2019 ña ngi doon àddu daal ne ECOMIG yi bu ndoxatal beneen ay bu ndoxatal fa jéggi dayoo, ëpp na àpp, ba loolee sabablu na lam bugg ci nguur daal pour nguur jël ay matukaay yoo xam ne mënees na ko war a mën a jëfandikoo ba gis ne Foni googee woy takk der yi nekk fii ci même réew dinañ fa dellu. Su ko defee nag Economic Forces yi ñu génne leen fa, comme na ko Musa Amul Ñaasi dal di wérale ci kàddu yi nga xam daal gaaral na ko ne daal ñaari ndaw yooyu di uyoo ci Modou Bojang ak Abdou Jammeh ren leen mër, tey ña ngay sàkku ci ñaar ñooñu ñu indi ab gindi ci seen mbir pour nag ñu waxal leen fan leen nekk fii ci même réew. Beneen i xibaar boo xam ne moom la ñu seeti ci fànn ba même réew, ndiki démb United Democratic Party, UDP mooy dakkantal ba, Ousainou Darboe am na nag ab jono boo xam ne mu ngi ko doon jono taskatu xibaar yi nekk fii ci même réew. Jono boole sax gis nañ ne njiitalu UDP dafa am ay kaddu yoo xam ne daf ko yëkkati ba noppi. Kaddu yu ñu mel moo dina daal sànni carte yi ñu weesu yëfi njuuj njaaj ak tappale dañ ko ci nemmeeku, ba loolee waral na Ousainou Darboe sax am na ay firnde yoo xam ne indi na ko la ca mel ni ca Muña Gën. Muña Gën googu mu nga féetoo ba Joka. Mu ne nag ci jamono campagne bi gis na ne daal Adama Barrow mooy njiiti réew mi dafa jukki lu trop ci 100 000 ci wàllum koom dal di ko jébbal Moussa Darame. Ginnaaw nag waa Muña Gën googu ñu ngay tàmbali lopitaan ba noppi, te nag dafa jàpp ne jamono bi nga xam ne moom la président Adama Barrow jukki yooyu le koom-koom yooyu le jëme yooyu le jamono mbiri daal dafa xëtt wàllum sata ak luwa. Naka noonu biralaan na ne foofu ci diwaanu Jaaro Baro Kunda, foofu tamit gis nañ ne ab waay bu uyoo ci Mr Bayo moom it jukkoon na wala jëloon na lu tolloo ci 100 000 ci wàllum koom. Xaalis boobu sax ko ko joxoon mooy président Adama Barrow, te nag dafa jëloon xaalis bi dal di ko tasaare jox ko waa dëkk ba. Te nag Ousainou Darboe dafa jàpp ne lii dafa jalgati sarta ak luwa. Kiti tamit Ousainou Darboe àdduna ci ne lu tolloog ci 45,000 ci wàllum koom Jukki nañ ko dal di ko jébbal waa dëkk boobu, dal di ko tasaare. Te nag dafa jàpp ne ki nga xam ne moo def yile mbir di Mr Ahmed Gitteh, tey njiitalu UDP, beneen na daal lii nekk na loo xam ne daal dafay xëtt wàllum sata ak luwa. Am na leneen lu yeneen ponk yu yaatu yoo xam ne biral na ko, waaye ci tënk wala gën a jegel déggin, njiitalu United Democratic Party daal àdduna na daal Supreme Court bi, mooy këru attekaay bu gën a kawe fii ci même réew, dafa mën ni dafa ñàkkal fayda pétition wala nag bataaxal yi nga xam ne moom ak UDP dëxëñoon nañ ko ba noppi teewal ko fa maqana nekkee benn, waaye nag fa mujjee moo dina den ko xalab dal di ko tegee wet. Njiital UDP daal àdduna ci ay kàddum jëmale ne mbir yi daal daf ko naqadi lool, naam dafa jàpp ne bu nekkoon ne mbir yi nam war a noon demee na ko, xëñ na daal askan wi fii dinañ fi jaaree jàngee malpractice, maanaam daal sànni karta boo xam daal yëfi nju njaaj daf ci am. Ba tey da ngeen dégg ci ne njiitalu UDP mooy Ousainou Darboe dafa jàpp ne sànni karta yi ñu weesu nju njaaj gu jéggi dayoo am na ci ginnaaw ndikk démb jono bi nga xam ne moom la doon jono bu taskatu xibaar yi foofee ca Fajara. Naka noonu njiitalu UDP àdduna na daal sànni carte yi nga xam ne moom la ñu dëgmal mooy ñuy war a toggal ca pencam ndawi réew ma. UDP pare na pour samp ndëndam ci 53 togg yi nga xam ne ñoo nekk foofee ca néegi tànneef yi. Bu ko defee nag dinañ fa am toggu. Moom Ousainou Darboe moo yëkkati yooyu kàddu daal àdduna daal fu mu nekk nii UDP pare neen pour nag wàccaay ci sànni carte yi nga xam ne moom la ñu war a dëgmal ndikki ni weeru april atum 2022 pour ñi nga xam ne ñoo ñu war a toggal ca penc ma. Buñ bàyyi ko ci boobule xibaar, beneen i xibaar ci fànnab bim réew ci njiiti réew mi président Adama Barrow, moom nag ndikki ni tey jii war naay tukkee ko fii ci même réew war a dem foofee ca Ghana. La ko fay yóbbu mooy ECOWAS Summit, maanaam daal ab ndaje boo xam ne ñenn ci njiiti réew yi nekkee fii ci Afrique saw jant gi des nañ koy nama amal foofee ci réewu Ghana. Loolee war a tombeel ñetteeli fan weerum février yi atum 2022. Njiiti réew mi ndikki ni tey 3 waxtu yi bu tëggee ci la war a jël ab roppalaan tukkee ko fii ci même réew jëmali foofee ca dëkku ba Ghana, comme nen ko gisee ne ko buntu xarala yi dal di wërale. Beneen xibaar boo xam ne moom la ñuy seeti ci fànnab bitim réew, loolee ci biti réew la, Guinée Bissau. Guinée Bissau nag réew moomu daal dafa mën ni ab coup d'état bu fomm, mooy foqati nguur gu fomm leen fa nemmeeku ndekki ni démb. Ginnaaw nag moom Embalo njiiti réew ma dafa àdduna daal la waral mbir ya moo di ne wàllum drogue trafficking, mooy way jëfandikoo yi nga xam ne toujours ci wàllum sinébar leen di jëfandikoo. Loolu daal la doon waxtaanee ci noonee leen gis na daal am na ay fetal yoo xam ne daal jot nañ ko fay soqi ba noppi. Naka noonee am na ci yenn ci ay doomu adama yi nga xam ne mujj nañ faa dëddu foofee ca réewum Guinée Bissau. Moom Umaro Sissoco Embalo ba tey ji nag dëggalu ñaata ci ay doomu adama ñoo fa dal di dëddu, waaye nag lañ ca mën a déggee mooy Guinée Bissau googu ni ki démb yëngu-yëngal daal nemeeku nañ ko fa. Naka noonu am na ab coup d'état boo xam ne dañ ko doon togg, waaye nag lu ñu mel mujjut a sotti. Lii sax dafa ne guléet, ndaxte Guinée Bissau booy xool atum 1980 am na nag ab coup d'état bu mel nii amoon na fa, waaye nag dafa mëni loolee dafa mujjoon a lajji. Te bi nag mooy juróomeelu yoon woo xam ne lu ñu mel nag ñu ngi koy nemmeeku foofee ca réewum Guinée Bissau. Embalo moole atum 2019 lañ ko tabbu ca réew ma. Te nag Guinée Bissau sax bu ma sukkandikoo ci BBC lam xamle ne nag bokk na ci réew yoo xam ne ndoon leen lool ci Afrique saw jant gile. Dikki démb nag coup d'état bu fomm lañ fa nemmeeku, waaye nag Embalo dëggal na ne réew ma daal delluwaat na ci jàmm ak dal, comme nañ ko gisee na ko BBC xëyee fasal. Kon mbokk yi, lii moo fi gën a doon fas ci ndekki ni tey li fi jot a ruuse ci xibaar yi fànn biir réew mi ak xibaar yi bitim réew mi. Seen mbokku Modou Lamine Sène moo leen ko doon jottalil tey yemoog ñaareeli fan ci weerum février yi atum 2022. Ba ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar yoo xam ne fas na fii ci mim réew ak bitim réew. Jërë ngeen jëf, ñu fanaan ak jàmm.